Jéggalu kàddu yi sunu sëriñ bi muy sëriñ Alioune Guèye, di ñaan Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam, ni ko Sëriñ Moustapha waxe li yent bi ni man allamaka xarfan waaxidan fa huwa mawlaaka. Sëriñ Alioune sunu kilifa la. Ñu ñëw fii nag fekk fi sunuy doomi ndey. Tant bi raflewul waxkat, raflewul boroom xam-xam, waaye nag rafle na gis lu jafe, mooy jël ndabal teraanga am xolu bokk ko. Te Serigne Cheikh nee na jamono bi ñu toll innaaka Muusa bil lisaani, nee na kenn ku wax nga yaakaar ni yontu Yàlla Muusa moo dekki, waaye nee na wa bis saayi firawnu la imu darri, waaye bu ñu jëfee rek nga yaakaar ni firawnu lañ yee mu jugaat. Diñ neex làmmiñ, waaye fekk na seen jëf ak seen làmmiñ du benn. Fekk fi sunu léppi bopp muy xaaj Moustapha mii ni mu ko waxee, du ñu ñaar kenn lañ, te sunu baay ya ñoo ko tàmbali ak sunu maam ya. Inna Allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala amrana ala alamina dhurriyatan baadahu li baad. Istafa ji nit bu tànnalee boppam rek Yàlla seetaan ko. Moo tax waxtaara Moussa bi yonti Yàlla Moussa tànnee 70 nit yóbbu leen ca miiqaat ma, Yàlla daf leen a indi ba pare rey leen fa, ndax dañ ko ne lan nu'mina laka hattaa nara Allaha jahratan. Yàlla rey leen ni ko parce que bi ngay leen di woo bàyyoo ma tànnal la, dangaa tànnal sa bopp, ña nga tànn nag am na lu nekk seen xol, kon fokk accident dal leen. Moo tax yonent bi am wa mu xayyarun yaxtaaru nay la obatin ak waxtaaral mawlaahu waxtaarallah is mawlaahu xayyaroo. Ñëwit nag ci guddi gi tolloog bunt bi yonent bi yéege woon ca Yàlla, tolloog fukkeel juróom-ñaareel bunt. Maa ngi wax maam As léegi ni ko yaay tijj, mu génnee kurus gi def ma liyaa, ma dee ko ni ko saa yi da ngay bëgg a bàyyi ndigal léegi nag, comme bu ma ko bëggee jekk xam naa fa ma koy jaar. Sëriñ bi day reerandoog taalibe bi, am laxas morsa tey mu jaawale ko laxas, na ko la ko jàllale mu takk ci baat bi, mu ni taalibe bi ngàddu ma, taalibe bi ni ko Yàlla tere sëriñ, mu gëddaat ko ni ko ngàddu ma, taalibe bi bañ, mu ni ñëw leen rendi ma bala maa medd. Xam nga xar moom buy bëgg a dee da koy rendi bala may medd pour ñu jariñoo ko. Ma ne ko nit nag kenn du ko jariñoo, mu ne nañ ma rendi bala maa medd. Waaye ki sëñ daaw day wax léegi de seytaane moom bu demee bay muslu ci seet ci boppam. Dama mës a dugg Cees benn bitig, benn waa jënd cigarette, Seex ko génnee alma gi ni bismillahi daal di kos daal ko cay teg, keroog tuuti ma daanu, waaye ma yëg ni rek fi mu teg cigarette c'est sori, ndax ku lu amrin zibalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim foofu ab tar moom mu wax bismillahi rek kos. Di am mbégte lool nag di fekke jataay wi. Tey ci ngoon ñi ngi déranger njaboot gépp ñu ñëw xadara kër ga ci burdu Moustapha bàyyi ko Dakar, ñu bokk kook ñun guddi gi. Moustapha ni ma looy def tey? Ma ni ko damay tukki soo ma loo doon def bàyyi ko tey da ngay ñëw yaa ñuy burdal. Ñoom Mouhamad ñëw ànd si maam As maa leen di gunge. Amul lu ko gën a neex ci àdduna nag, amul lu ko gën a rafet ci àdduna. Te nag yaakaar naa ni foofu la jamono toll. Yonent bii tax ñu daje fi dafa am lu ñu tuddee as saadu suudi. Asbaabu saada, balluwaayu texe yépp juróom la. As saadatu almaalu wal kaddu wal marjaiyatu was sixatu wala aqla. Yii mooy asaasu saada. Asaasu saada da tax mu nekk juróom yooyu moo symboliser juróomi xarafi Seydina Muhammad yi.
Li ilaafi qurayshin alal judd. Ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf al kaddu judd. Fal yaabudu rabba hadha al bayt al marja ay dugg. Alladi ataamahum min juu'in assihatu dugg wa amanahum min xawfin al aqlu dugg. Moo tax Yàlla jiital alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlili mu bëgg leen a duma wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi xijaaratin xeer yoo xam ne min sijilin ci selex lañ ko defaree. Selex këriñ la waaye du ay xal. Waaye tàngaayu màkk boo jëlee këriñ li sànni ko bu ko déggare tàngaayu màkk jàppe day soppaliku xal mooy këriñ yi jógee France ci boo ko taalee benn almet mu boy. Fa jaalahum ka asfin maakulin lu tax dara taxul lu dul li ilaafi xurayshin rek saaroowu la ci sës. Ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf. Kon nag buñ goree di fal yaabudu rabba hadha al bayt. Yàlla ji nga xam ne ataamahum min juu'in ba mu joxee yaram lam moom mais dafa ni ruux kaay ma leel la nga nekk. Bu yaram soxlaa ceeb mais ruux soxla na leneen lu ko dundal muy zikkar bu ko yóbbu ci Yàlla. Moo tax Cheikh Ahmed Tidiane tànnal ñu ñun ni kat innama nut'imukum yéen taalibe yi cheikh yi li wajhillaahi. Sa baay di ko gërëm si mu ni laa nuriidu minkum jazaan wala shakuran. Lan la ñuy leel mooy lu dund sunu ruux yóbbu ñu ci Yàlla. Moo tax yut'imuna taama ala xubbihi bu fekkee ni zahir bi la mooy am ci soxla waaye ala xubbihi ànd ak bëgg Yàlla damir ji dellu ci Yàlla. Ñetti nag la cheikh di nàndal miskinan wa yatiman wa asiran. Ñetti taalibe yi la fi cheikh am miskinan wa ma safinatu fa kaan li masakin yaamaluuna fil bahr. Ànd ak Xadir ak Moussa mooy taalibe boo xam ni sëriñam jëlee na ci moom mbind mu yaatu Yàlla yokkal ko ci ay mbir. Kon mooy miskinan parce que ñu dem ba am gaal nekkatuñ miskin. Yàlla nee na miskin day tëdd ci suuf miskinan za matrabatin bato ni mu chéré di jar 6 millions bu ko ay nit moomee war nañoo xool seen miskin miskinu lan la. Wa yatiman ak koo xam ne bàyyi ruux la manqué ay yabqa nabiyuka maadudan min al yutumi daf koo tont ne ko déedéet yatim du loolu. Yatim dëgg mooy koo xam ne amoo bàyyi spirituel bu la yóbbu ci Yàlla. Boo ko amul yatim nga boo ko amee ndey ak baay yi nag baax na waaye nag yatim pire mooy amuloo sa ruux ku ko defar yóbbu ci Yàlla. Wa asiran ak koo xam ni seytaane bakkan jàpp nañ ko otage téye ko. Moo doon ni ala anni mamluku nafsi wa shahwati dem naa ba yëg ni sama shahwa ak sama bakkan téye nañ ma otage. Muy ñaan mucc ñett ñi Cheikh Ahmad Tidiane ñett ñi laay defar. Sëñ Babacar Sy ci dégg na yasqil muridina min kësil wusuli ay al wusuli ila mushahadatihi bi aynil basirati. Ñii lay jox ñu naan pour yegg ci Yàlla. Lam leen di jox nag mooy ñetti kaas rek la walu werd deuxième wasifa troisième xadara juma. Waaw ndax ataaye biñ ko wàññee la des ñaari baraada. Bu njëkk lëwal nga daan wax saani saalis taxtaani taxatu ko naan mu sàmbar yàq xal yàq xel daja naan ak naan tasaaroo ñu def ko mujj ñaari baraada. Ñett yi ngay naan. Te boo jëlee aynan yashrabu biha ibadullahi nga déchiffrer ko ci wàllu adat dalay jox exact 1400 1394. Boo jëlee sa werd 300 la sa wasifa 100 quelque la 192 sa xadara 1000 ci benn riwaaya. Boo jëlee yooyu nag dalay booleel 194 dalay boole 192 plus ñaari xadara muy 194 nga boole ko 300 yi boo ko booleeg 1000 yi 1493 la lay jox. Boo tolloo aynan yashrabu biha ibadullah. Loolu doy na. Yonent bii tax ñu mën a naan lool nag muy sayyidu wujud wa alami shuhud sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag programme léppam ci guddi moo tax ñooy guddi mawlid. Ndax Yàlla mbubbu guddi la solal boppam mu nekk xayb. Parce que lu Yàlla nëbbu ba bëggul ko gis rek ci nëlëm la koy denc. Moo tax tubaab bi mënuñoo defar lëndëm mën nañoo defar bëccëg nag leer mais mënuñoo defar lëndëm. Mën nañu fekk lëndëm ñu taal fa làmp mu leer waaye fekk ay làmp fexe ba mu nekk lëndëm te fayoo làmp yi làmp yi defaroo ko. Wal fannu ànd baadee ba xikaaya amma alayhi lahu min bidaaya. Seen Cheikh nee na lépp luñ créé rek ci dañoo tànn li Yàlla defaroon.
Moo tax xalaqa samaawaat wala ard wa ma baynahuma fii sittati ayaami ak xalaqa samaawaat wala ard fii sittati ayaami. Bi mu indee wa ma baynahuma fii sittati ayaami la, bi mu ko ci indiwul itam fii sittati ayaami la, dara yokkuwu ca parce que lëndëm la fa Yàlla teg te tubaab du ko créé. Mu ni ñooñu guddi gi ñu daje, ñooñu ay nitu guddi lañ, parce que ñaar ñooy veillé xoole guddi: ñi bëgg Yàlla ba am rawxul wisaal ak ñi bëgg Yàlla ba am xawful firaaq. Ñii mbégtey jokkook Yàlla lañ am, ñii ragal teqalikook Yàlla lañ am, te ñoo tolloo martaba. Yaay xool boo ci tànn. Yàlla ni tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'una rabbahum xawfan, ci ñi bëgg ci xawful firaaq, wa tamaan ak ñi am rawxul wisaal. Kon falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin. Yàlla wax ak ñun nag, jox ñu Seydina Muhammad ci mubtada xabar bu yéeme. Waaye juróom-ñaari xeymim yi nga gis ci Alxuraan mooy juróom-ñaari xeymim yi ñu rooful ci xisbul baxri, ci ñu bëgg boo koy jàng ba egsi ci di joxoñ sa baaraam xeymim, xeymim, xeymim ci ndeyjoor, xeymim càmmoñ, xeymim ci kaw, xeymim suuf, mu des benn nga ne xeymim xummal amro jaa an nasru xaaul xawaamimi. Xaaga mooy xabibi, miim nga mooy Muhammad. Yàlla def ko ci ne xabibi Muhammad. Ñu ne xaaul xawaamimi sirrullahi fi sóori axfa xaqiqatuhu an ru'yatil bashari. Miim nga dellu ci Seydina Muhammad min baadi tain wala amin 40 la. Jabal huda suma ba woon wal baha adaban 6 plus 7 plus 8 plus 9 boo ko wàccee 40 la. Moo di ni nag kon nag nañ ko roof 40 jox ko miim ya. Xaagi du juróom-ñett, nga jël juróom-ñetti àjjana yi teg ko, jël juróom-ñetti fan yam dox min samaniyati ayaamin jaaba ala tilkal masafati. Yàlla jël ko ñu roof ko ci allahu Muhammad. Ñoom sëñ Daawda kanaan amula xaw ma lan ak aas, ñoom ay nit asaar la ñoom ñaar. Waaw, maa ngi Moustapha moom bokkuñu ci. Moo tax ku mel ni Seex Seydi Hadji Malick nag, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi dégg benn xale di tontu ku doon wax ci Seydi Hadji Malick di firi laa yabtalina allahu jalla jallahu bi baliyatil i'radin zakal wali. Maodo firéem moo boo xam neexul firi. Yaa awalan, yaa axiran, yaa zahiran, mu denc yaa baatinan. Nañ ko lijjanti lu tax mu nëbbu baatinan ji ci nax waru ñoo nasab lu mu naa daa nakara xayru maqsud. Yaa taali an jabalan. Waaw, lu tax Yàlla nag du nakara ba pare mu naan ko yaa awalan nag, ba naan ko yaa zahiran nag, ba naan ko nawir basaira abdik? Duñ lijjanti loolu ba noppi. Li Sëriñ Moustapha waxtaan sànq ci ngoon, ñëpp waroon nañ ko fekk ba yëg ni ñaar. Gis nga yonte bi tànk ku mel ni Seydi Hadj Malick mosalu la ci xaddaram ak miqdaaram, billaahi da ngay dund ba dee mais caf ko xam-xam doo ko mos. Xam la borom buur dafa am lu garaaw lu mu wax, law naa sabat xadruhu ayatuhu. Nit Yàlla yi am nañu ko ci plainte parce que laaj nañ ko lu ko wax ni xaddaram ak ayaatam tolloowuñ ba mu koy lijjanti, parce que wi min ayaati yi ñëw ci Alxuraan yëpp am na wi min ayaati yooyu xam ne boo ko décortiquer ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dayoo ba ay miir lay doon. Moo tax sëñ Abbas ne ayatuhu qablahu, ayatuhu ba'dahu, ayatu ba'dahu, ayatu ayaati yonent bi. Moo tax xaddaram ñu woyefal ko dénk ko salaatul fatiha, miqdaaram ñu jël ko dénk ko jawharatul kamal. Moo tax salaatul fatiha ne la xaqa qadrihi nga def ne fa lay mun la wa miqdaarihi. Bon bascule la. Moo doon ni salaatun wa taslimun yafuqu ala miskin wa randin, nga defe ni ay misk ak rand la wax. Misk 360 la xamuloo mooy ba luwaay sharia yi wa innahu ja'ala sittina min ba'di salaasumi'atin tuftina, kookoy sharia bi. Wa randin, rand nuur la 257. Boo jëlee rand raa ak nuur ak deel, boo ko boolee ñetti xaraf yi ak mu jox la 257 tolloog nuur. Wa jaraa damoon, nga jël damoon mu jox la 114 saar yi. Benn baat bu ci nekk rusul yi ak risaala bi ak sharia bi yooyu la Seydi Hadj Malick boole ci ñaari salaatu yi. Moo tax Maodo xam na ni bëgg Seydina Muhammad moo gën julli juróom wala sa li amalul, parce que lu ci nekk garantie ba ndax nangu lañ la ko wala déet amagoo ko. Wala sa li amalu alqaaka yaa amali si wal mahabbati Wóor na ko ne bëgg Seydina Muhammad amul lu ci seet, mais julli mën nañoo xool sëy xaaj maa ne waqat yu shiba aradal insaani maa akmala salaata lirrahmaani. Ku la wax ne julli gi baax na. Moo tax julli yi amuñu tur, xamuloo jafe jullee tax benn julli amul tur. Suba waxtu la, tisbaar waxtu la, tàkkusaan waxtu la. Waxtu tisbaar ngay wax, waxtu tàkkusaan, waxtu timis, waxtu gee. Mais ana luy seen tur ñoom? Nañ ñu wax lu julli tudd. Billaahi kuy fontoo Maodo, man de may ma 5 minutes ma wan la Maodo sama morom. Aw ma xam-xam nag, waaye daal dinaa laaj galgal yoo xam ne alaaj maa lijjanti na ko ci doo ko lijjanti. Waaw, julli juróom kay nañ wax julli gu neenum tudd rek. Moo tax sëñ Cheikh sëtaatam moom xoolal moo ni moo tax xamuloo moo tax sëñ Cheikh boog sema fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha kanat najaibuha tajri bi suratiha sayra sawarix adnaha wa aqsaha hadi bi bukratiha suba dem, hadi bi xaratiha tisbaar dem, hadi bi xumratiha takusaan dem, hadi bi wustaaha timis dik, hadi bi zulmatiha is yaskununa laha. Juróomi julli yaa ngi noonu. Moo tax mu di fii xallul mashakili, waaye yaa ngi koy xam ci boo ko mënee génne ci xaqatul muhammadiya. Mim 40 la nga bàyyi zéro mu des 4, mooy ñeenti rakkay tisbaar. Xaa 8 la divisé par 4 mu jox la 2, mooy ñaari rakkay suba. Beneen mim nga 40 nga bàyyi zéro mu des 4 muy ñeenti tàkkusaan. Del 4 la muy ñeenti gee. Sëñ Ali Gueye ñu ko jàngal, ku bàyyi julli nga ko ñetteel ak julli nga ko ñeenteel, yaa ngi koy tënk génne ci tënk zu a ma ay zu su ak zu a ma ay zu ak zu a su ma ay su. Ah waaw, kooku njabootu Maodo la. Am na ku doon ku Senghor jayoon ba muy contre sëriñ si ba muy jëm Ndar, sëñ aale nee ñu sàkkal gi la wàññi ko masala xali la ko wàññi. Waaw, bëri na ko coow tënku na fa nan nag fa fa fan na bokk laaju du la toon fa fa fan na ak na fa nan na. Waaw, moo tax benn waay dafa ñëw ni ko damaa am jafe-jafe xale, mu ne ko mbaadu fakku baadin, mbaadu fakku rëhini, mbaadu woo mukki na fakku ba fakka baadin. Ku fàttali ko julli ci julli mu ne ko fakka baadin ak fakku rëhinin ak woo mukki na. Alaaji Maalik daaw am xam-xam. Wax naa leen bërki démb, gis nga xoruf yii même taa lu tax ñaari tomb yi ne ci kaw, nuun nekk benn tomb te nekkul ñaar, ba am benn mu dóoru ko ci suuf, ya am nekk ñaar ñu dóorandoo leen ci suuf, sa ñu doon ñett ca kaw, bu ci ne am na lu tax ñu def tombam ci biir. Seen Cheikh nee na tomb day wax maa nuqutatu tawxiidi qablu fii ushiha, bu ci nekk tàggam na di maa basatul xattil ma di saani. Secret boobu lañ jox gaa ñi yor beneen téere bi, wóor yet bi tawritil kalimi wa wóor yet bi makaamil injilil ruhbaani, mu ne waaye xamuñu ca dara.
Waaye yéen xanaa amu leen way.
Tabaarakallah, kooko njool faama, am na njool faama, am na njool màkk, am na njool Fuuta. Ñetti njool.
فغدا بها للناس كل مصالح تبتى بلا عجز ولا إدمان. أمناء نهجك في التعدد سعيم أمناء هذا العالم الجسماني.
Xoolal da nga koy benn benn umana u nahjika, ñi diriger sa yoon wi fii taaddudi saayihim ak li ñu bëri, da ngay xam ne umana u hazal alamil jusmaani. Maanaam sëriñ Cheikh dafa fexe ni ko wa jaalta dunyal alamina shaqiqatan li jannatil ulya bi kulli maani, fexe ba ñi toog fii nga yëg ne ay nitu waa àjjana lañ.
هذه لتربية وتلك لراحة.
Mu ne nag haadi fii dañ fay nekk pour liggéeyal Yàlla, wa tilka fële dañ fay ñibbi pour jëli suñu teraanga. Maanaahuma ku ko xam nag dunde ko, boo ko yëgee boo ko yëgul, fil xayri wal ihsaani.
وأتى بها سبع المثاني ألوما.
Waaw kay, fatihatul kitaab nag mooy sab'ul masaani, fa lañ ko denc. Day firi umul kitaab nag, mais am na maqaama boo xam ne boo ko fa tolloo umul kitaab doo ko neex a firi.
بحروفها عز لسبع مثاني.
Fii umul kitaab boobu Yàlla wax na ko ci alquran, nee na alquran am na umul kitaab wa uxra mutashabiha fii ayatun bayinaat, aaya yu leer yi hunna ñoom aaya ya umul kitaab.
Waaye wa uxara nag am na ci aaya yoo xam ne mutashaabihaat dafa lëj. Moo tax annabiyul ummi boo gisee ñuy fenaa yonent bi jàngul, ku ko wax déggul li muy wax. Ummul kitaab dafa am, ummul xuraa am, ummul ummati am, muy Seydina Muhammad. Ku jàngul nan lay waxee ni fanta li maam Adama wali aadama minhu asmaaw laka zaatul ilm min aalimil ghayb wali aadama minhu asmaa, zaatul ilmi nekk ci yow, ñun la ummi yu nga jàngoo.
Zakatul ulum min aalimil xayb.
Mu teg ci ne ana madinatul ilmi, al madinatu boo ko déchiré mooy ilmu ñoo tolloo, mu ne maay xam-xam, ñoo def maay xam-xam. Xam-xam ku jàngul dana ko am. Rasulul minallahi yetlu suxufan, ku amul xam-xam di yetlu suxufan.
Waaw.
Benn waax ma ne ko yow xamaloo ni kër alaaj maal bi yetlu suxufan mooy la ay paas, paas yoo xam ne fiiha kutubun, ay téere daa nekk ci paas, xanaa paas yi nekk ci téere kay.
Waaw, dëgg
Foo mës a gisee téere bu ami paas, paas bu ami téere, xanaa téere bu ami paas kay. Fiiha suxuf fiiha kutubun xayyim. Waaw kay. Serigne Cheikh nag ni ko nag umana un na xëjika, gis nga ñii moo tax nag lu dangereux la nekk njabootu Maodo mbaa nekk njabootu Seydina Muhammad ba pare te teguwuloo ci yoon bi. Tariixa bi ak sharia bi luñ ci mënta layal nag amul,
waaw, dëgg.
amul luñ ci mënta layal. Xanaa kay daje ku ko mën a layal wala ñàkk a daje ak moom. Bu njëkk mag ñi daaw gàmmu boo gisee ñu koy weddi ñëpp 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 fuñ ko teg, yonent bi daaw ko def, yonent bi bàyyiwu ko fi, kaamil bi yonent bi bàyyiwu ko fi, amuloon tomb, amuloon maas bi muy dem.
Déedéet, maas bi kenn dajalewu ko woon.
Xajjaaja ko tomb, Abul Aswad duwaliyee ko maas, ku koy lijjanti noqtun wa shaklu lil xatidi
Walil xajjaaji wa duwali. Aywa, way leen ko, way leen ko.
noonu yàlla. Moo tax nag léegi culture générale
وللحجاج والولي نقط وشكل بالقرآن وبالقتين.
Wallaay
وللحجاج والدولي نقط وتكل بالغران وبالقتين.
nga toog foofu rek départ.
موضني وللحجاج والولي نقط وشكل بالقرآن وبالقتين.
جاج واو يا إلهي يا إلهي يا إلهي
إلهنا إلهي توبة قبل المنون.
moo tax xoolal culture générale ngay dal kër Maodo ñu jàngal la culture générale, wax la kan moo tomb alxuraan, wax la ko commence. Te pourtant ki tomb alxuraan jikkoom bu ñu la ko nettalee nga am ci loo ci sib. Xajaaj da daan jël ay nit dajale ci ab wërë nga leen bàyyi leen ci aw naaj ñuy lakk, ñu naan ko dimbaluñu ma leen uxsu fiha wala tukallimuni, li yàlla wax fi waa safar.
Jaaj dajale waaw. Waaw, xaalu fii
Benn bët la yoroon bi muy judd, suuf gi dafa fattoon bi muy judd, suuf gi dafa sakk, dañ koo sakkar ni.
kooku de amoon na problème.
Abul Aswad Duwali yi boo demee ci boo jàngee histoire am crédible pour ñun la moo maas alxuraan. Bëri na tappale yëpp doon def, te pourtant ñoo tomb alxuraan maas ko, te loolu ñu ngi ciy jaruñu. Suñ ko tombuloon maas ko doo xamee nabata ak sabata ak tabbat.
Maa ok.
Moo tax waa ji doon jàng alxuraan ni man danaa jàng na alxuraan te kenn jàngalu ma ko, loolu mooy yàlla. Ñu ne ko waaye kon ñu jox ko alif laam miim xulibati ruum, mu ne alima xulibati ruum. Ma ko yow ko alima rek nga mën a wax, alif laam miim la xulibati ruum, mu ne alima alima xulibati ruum. Ma ne ko jox ma téere bi, yow moom bul sori.
Lan leen bind de, lan leen bind rek,
Ah waaw, alima de lañ bind.
Aliou leen bind de.
Waaw, alima xulibati ruum. Moo tax nag simpleul de, na nit yu daara yi dellu jàng.
Waaw,
Sëñ aale da ko daan wax, daan doomu soxna bu siggee boppam toj,
bu sëggee ay bëtam tuuru,
bu siggee bëtam tuuru.
bu sëggee ay bëtam tuuru, bu siggee boppam toj, bopp bu toj nag moo tane.
Nee na bu sëggee ay bëtam tuuru, boo siggee boppam toj. Mu ne bopp bu toj nag moo tax ne bët yu tuuroo te ne bopp bu toj,
Déedéet, bët yu tuuroo tey bopp bu toj dee rek.
ndax bu sa bopp tojee nga dee. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm nag ci guddeem gu tedd gii, ndax li yàlla bind te mu am baas buñ ko bindee yépp ci mulk la ko yàlla denc. Moo tax si xaaj maa ni fi aalamil mulki, waaye yàlla bind te amul baas bu mu ko defaree ci malakut la ko denc. Fa subhaana lazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa kadhalika nuri ibrahima malakutu samawati wal ard. Ay denc la. Moo tax fi aalamil mulki Bàyyi fi aalamil malakuuti. Nga songu téeram def ni dafa yomb. Miim ya da ko négocier sëñ Babacar Jabal Huda suma ba wan wal baha adaban yendu na ci bëccëg yor xaal. Bëccëg lëmm yor xaal ngir benn bayit boobu ci Jabal Huda rek suma ba wan wal baha adaban. Te xoolal li ñuy ëmb nit 6 mois nit di ko werante Seydi Hadji Malick roof ko ni werante nañu boole na ci lim bi ñu jox Seydina Muhammad. Parce que Yàlla neen xamluhu wa fisaaluhu thalaasuna shahran, ëmb geeg wasin bi 30 mois la. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni, ñaari 12 la, ñaari 12 24 la, moins 30 6 a ci des. Kon bu sa jabar amee doom ci 6 mois mooy so yaa ko jur.
Yaa ko jur.
Mu roof ca jabaaja, roof ca bahaaja, roof ca xamlun ja. Moo tax ka jógoon naan alaaj Maalik dafa daanu wa innahu araada la nashatana abaana min nuuri, Yàlla su ko génne woon ci leeram leeram mànk. Sëñ Babacar daa aal ni ko tax nuur la izzati la bi la wala nuuru sa sifaati bi la wala nuuru asmaa bi la, ci ban leer la?
Waaw, nuurul izzati dara
Nuur la izzati Yàlla du ci bind dara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, kenn du ko la.
Laa yatajazza wallaahi.
Ñoom dañoo pànkoon mën a tontu.
Waaw.
Ah, galgal la boo ko waxee caméra bi gars yi dañ koy tricher bu ñu weetee fay yi ñu waxtaane ko. Ah waaw, benn waaye xam ne ko ah ihdina siraatal mustaqim wax naa ko ku kooku waa kër Maodo jàngalul dëgg pour nga firi ko da ngay daanu. Kii ci baar bi ni ihdina siraatal mustaqim, sëriñ bi la jàng Alxuraan ni ihdina siraatal mustaqim, Cheikh Ahmad Tidiane ni ihdina siraatal mustaqim, yonent bi ni ihdina siraatal mustaqim, ñoo bokk firi. Ki ci baar bi kay moom bu bàyyee man di jël. Kon kay bu ne ihdina siraatal mustaqim mooy na bàyyi biteel, waaye yonent bi dul jël biteel nag moom ihdina siraatal mustaqim mooy la. Boo gisee àll yu naan la bu ñu ma joxoon bismillaahi Rahmaan ma firi ci lu sa fukki giléem ak juróom benn tolluwaay la, xam-xam du jóge ci téere.
Déedéet.
Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min iqra wa rabb allazi allama bil qalam. Ñë fa seen niveau toll la. Téere ngay wut ak big dem ci sëriñ, waaye nag allamal insaana maa lam ya'lam, da ngay pare ci téere bi ñu dugal la ci beneen école. Moo tax Maodo daan wax ni dara gënumaa métti 300 balluwaayu sharia di xam-xam nekk sama dënn te aw ma ko ma koo waxal.
Wallaahi ma ko ci waxtaan.
يا عين الشريعة والحقيقة يهدي المريد لخالص الأديان.
يا مطمع
Al istiqaama. Cheikhun taqiyun laa yuzann bi ribati, jël ko benn benn.
شيخ.
Waaw kay, mu ni Seydi Hadji Malick cheikhun sëriñ la boo xam ni xam nga luy baasam taqiyun.
لا يظن بريبة.
Te xool si Cheikh Ahmad Tidiane xam nga ñaata la dund. Wa aasha yashabu, xam nga lu mu àndal lépp taqwallahi la ko àndal. Xoolal biir jiddi moo tax boo déparé arafi fatiha ba ci mustaqim, miimu mustaqim gi ci fatiha ak départ ca salaatul fatiha ba ci miimu mustaqim nga 80 la lay jox. Moo tax ñaari miim yooyu salaatul fatiha bi fatiha takk soxna dafa xool salaatu bu mën a dend ak moom, mu ni salaatu fatiha ñoo bokk parfum bii ne ko man wal haadi ila siraatal mustaqim, ne ko ne ihdina siraatal mustaqim mooy sama parfum.
Sopp Seydi Hadji Malick defal nii wa ala istiqaamati ilaahi mu'aan.
Wa mu aani alal istiqaamati, nee na dund Seydi Hadji Malick yëpp dafa am ñett: istiqaamatul qalbi, istiqaamatu sirr, istiqaamatu ruux. Ñett yëpp la Seex Seydi Hadji Malick mës a teg tànkam, mës a koo teggi ba ni mu génne àdduna. Moo tax Baye Mbaxtaar Diop daan wax ni jëfe na alxuraan, rayul sunna, ràggalul sharia.
عين الشريعة
Mu ne Alaaji Maalik jëfe na alxuraan, reyul sunna, ràggalul sharia.
Ah, ràggalu sharia.
عين الشريعة والحقيقة إنه
Ibbi ki faayturaax be ni sunna mbaa sonn moom Alaaji Maalik ne nag al yawma akmaltu lakum diinakum, mu ne wa laysa ba'dal ikmaalu illa al amal.
Wallaay,
Seydi Hadj Maalik ne fii laa teg sama tànk.
يهدي المريد لخالص الأديان.
Kooku nag mën naa yóbbu nit ca Yàlla. Moo tax yahdil muridina li xaalisi, moo tax xaalisi addiyaani mu ne Seydi Hadj Maalik ni laqad alal amru ala man lam yakun murid xatt yadda al mashaq. Dem na ba mbir mi ku matul sëriñ, ku matul taalibe di woote sëriñ.
woote sëriñ, wallaay.
Mu ne kullama maata waaxidu minhum ja'alu ibnahu makaanahu, ba saa yu kenn dee ñu jël doom ji teg palaasam. Mu ne waaw, mu ne yulbisuunahul xiraqa, ñu di ko solo ay mbasin, wa yatabarrakuuna bihi, nee na ñu koy baar ak di ko raay ak di ko tàllay loxoom.
سامي المقام
Mu ne innal fasiqa wal jaahila baidaani min Allahi fa kayfa yuqarribaani xayrahu.
Wallaay,
Mu ne kuréer ak saay-saay dañoo sori Yàlla, nan lañ lay yóbboo kër Yàlla?
de.
Te boobu yàpp la doon jaay mbaa muy pikiraat. Moo tax Baye Matar Diop daan na ma wax ni doom ku judd ci mbooy marax, màgg ci mbooy marax, ku la laa sharia moo la tooñ.
Waaw, moo la tooñ, wax na dëgg de.
Ma ne ko mooy lan? Mu ne ku juróomeel jur ngay denc juróomi soxna, ku la laa sharia dalaa tooñ waaye.
Da laa tooñ, wax na dëgg de.
Ah,
Hadis
mu ne ku judd ci mbooy marax, màgg ci mbooy marax, ku la laa sharia moo la tooñ.
Waaw,
Mu ne ku juróomeel jur nga denc juróomi soxna, ku la laa sharia tooñ na la.
tooñ na la, wallaay.
Mu ne fa waylun lil musallina allazina asa, mu ne fa waylun, mu ne néeg boo xam ne dañ ku ci dugg yéefar nga, nga daje ku ca génne, looy xalaat ci mbiram?
Nga gis ku ci génn.
Moo tax dafa déggoon xam-xam moom Baye Maxtaar. Danaa wax ne Seydi Hadj Maalik Yàlla ñu ko Yàlla fayal, bu ko waxee rek xamal ni nar naa indi kéemaan.
Waaw, wallaay.
Te nag alal istiqaama lillahi mu aani aynu shariati, jëmmi sharia mooy Cheikh Seydi Hadj Malick.
والحقيقة إنه
Te sharia ñi ngi ko delloo ci rafiu darajaati wadudu ra 200 fa 80 yaa 10 ayn 60 muy 360 mooy balluwaayu sharia yi. Boo ko maîtriser wul sa daraja du yëg ci Yàlla mukk.
يهدي المريد لخالص الأديان.
Yahdil murid li moo tax pour nga yóbbu ni ci Yàlla li xaas at yaa ni demande na ngay def yonent bi saa sallam mu signé la ko soo ko Cheikh Ahmad Tidiane bi ko yonent bi ne kaay jariñ nit ñi dafa lànk. Amara nabi imaamana bi tanazuli li ifaadil axlaaq bi lu jël ci charte la ko teg. In kuntu baaban leen najaat. Bu fekkee ni ku ma topp texe d'accord, mais bu loolu amul fa ayu fadlin kaana li, lan laay mën a yóbboo nit ñi? Inna bahra zunubi xattama wa taraakama zulumatuhu wa azumat amwaajuhu fala yastatiu ahadun an yataxallasa minhu illa siddiqun waasi aw man qaaraba maqaamuhu.
Man na, wallaay.
Gestu nag ni maam nag ah waaye nag in kuntu baaban leen najaat. Nga defe ni yóbbu nit kër Yàlla. Serigne Cheikh nee na boo mënta taxaw ci tool xam turu Yàlla, fleur bu nekk ban turu Yàlla lay tudd, duggal ci oto bi ñu dawal la moto sëriñ.
Déedéet, wallaay.
Mu ne boo xamoon nag ñaqu taalibe yi ngay xëyloo ci sa tool, am na ci taalibe boo xam ne moo la ëpp cër ca Yàlla, nga xëyloo ko tool ngoon nga paralysé. AVC yi ngay dégg ci sëriñ si yëpp paralysé.
Waaw, waaw,
Taalibe bu la ëpp kurus dàq laa fanaan ne weer nga di xëy di ko liggéey loolu moo la koy teg.
gën laa jub, gën laa jub, gën laa jub.
Moo tax Maodo dafa ragaloon taalibe de, da daan wax ni sama nawle yi. Seydi Hadj Malick dafa ragaloon taalibe yi, sama nawle yi la daan wax.
Julaasuhu
Yàlla cëram jullaasuhu wa sahaabu axnaw ka an taw si fii
wa saxaabuhu am na ko
جلاسه أقنوك أن
de wa saxaabuhu
wa jullaasu wa sahaabu axnaw ka an taw si fii
taw fii wahum
أنت وصفي جلس
wa hum bi kulli makaanin.
fi kulli makaan
Maam Alaaji Mansour nee na jullaasuhu ñi toog ak Alaaji Malick wa sahaabu ak ñi doon ànd ak ma axnaw ka war nañ loo doy sëkk nga xam koy Alaaji Malick an taw si fii wa kum bi kulli makaanin.
an tawsi
Nag xoolal foo dem ña nga fa.
laahi ladi.
Da nga fekk jataay bii ngay gis sunu mbaar mii ngay xem nii ay nit Yàllaa ngi fi yoo xam ni tey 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 mën nañu tukkal àdduna, mais doo leen xàmmee. Nit Yàlla dana am tajalli um yi, am ñu am tajalli yu zuhur toog sa wet. Ñi am tajalli yu zuhur yére yi day rafet, oto yi bari, kurus ga rafet. Ñi am tajalli yu um yi ay sagar la ñuy sol te guddi gu jot ñu fanaan ca Yàlla.
Laahi.
Tànk yaa ngi leen di xool gisoo seen awra nag moytu leen. Dofuñu de, dañoo yor maqaama tajalli lu um yi, ñee yor maqaama tajalli yu zuhur. Yàlla nag nee na la awliyaa yi taxta xabaa bi maa leen nëbb ci sama suufu ndëggu tànk, kenn mënu leen xam.
Laa ya'lamu.
Ñun nag ñooy xëy xëy di balbal.
Wallaahi.
Te Yàlla la muy roof roofu ko ci sant de, roofu ko ci sant, roofu ko ci judd, roofu ko ci dara, ci julleeg jaamu Yàlla rek. Tata jaafa junubuhum ak ku mën a doon.
Anil madaaji ay bàyyi falali toog yad'una rabbahum xawfan wa tamaa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Ñooñu nag fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Loolu fa ñu roof taalibi Cheikh yi. Kallaa inna kitaabal abraar la fi alliyin wa maa adraaka ma alliyin kitaabun marquum, waaye du ñëpp a ci teg bët de. Yashhaduha al muqarrabuun.
Muqarrabuun.
Ok, ñooñu lañ leen defal muqarrabuun yi rek, ñoom ñooy lañ jox privilège ñu xool ko mën koo suivre. Ku dul muqarrabuun doo ko xool. Nga yaakaar ne dafa yomb. Daan naa dégg sëñ Cheikh Tidiane Gaye muy wax ne ndeysaan, wax naa ko benn, ma ne ko gàmm gii ñuy gàmm du farata du sunna. Gàmm du farata di bokk ci farata juróomi, du sunna yi yonte bàyyoo ko fi ne dee leen ko defee ni, waaye ngënee la lu gën farata gën sunna. Yàlla du aji Màkka, Yàlla du jàng Alxuraan, Yàlla du taxaw di naafila, waaye Yàlla dana julli ci yonte bi. Te li Yàlla dafa gën lim dul def. Man de li Yàlla def moom gën a lim deful.
Ak ku dul yow, ak ku dul yow.
Ah, Yàlla day du julli moom taxaw di naafila, mbaa aji Màkka, mbaa joxe asaka, mbaa wax xam Alxuraan, te Yàlla day julli ci yonte fi mu toll. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna xoolal bu njëkk ba inna Allaha alif nga ngay jël, huwa allazi yusalli alaykum malaikatahu nga jël xaaga muy 6, yaa ayyuhal sallu nga jël saar ga 66 la lay jox. Fa mastadaara hilaalun, hilaal 66 la nga jël amin. Boo jàngee boo gis moo daan aminu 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 sajib, aminu Yàlla, aminu malaaka, aminu yonantu la. Bii 12 mois yi, bii 24 heures yi, bii 30 jours yi, boo ko wàccee bu jox la 66. Moom la Abdullah ne lañ leen ñibbi fa mastadaara hilaalun. Hilaal jooju mooy moo tax ma doo jël xilaas zahab nag ni salli ala sajidin xablaal wara fa ala boobu hilaal baa tax bi sabi méta amin.
Waaw, bi sabi mi'ati.
Dem ba mu yàgg xamar ma mat mun salli sa
صلي على ساجد قبل الورى فعلى ب700 من ربي الله.
صل على الساجد قبل الورى فعلى ب700 من ربي الله.
maqaama hilaal ba romb moo da dellusiwaat ni salli salaata wa taslim ala xamarin, roxalee ma ko ci xamaru yi. Ñu dem ba yàgg xamar gi man nag badru soo ko jot, mu nekk nag kon sant mi ngi soo ko jot. Alhamdulilah zil ijaadi wal xidami mu dinaa boo jiital badri maa lii fil kaw ni siwa rahmaani wal Mustafa wa Ahmad Tijaani, foofu lañ ko roof. Maa lii siwa rahmaani nga jël alifu basmala ga, Yàlla di un di ahad, wal Mustafa nga jël ba muy deux, bii carrément ka bi yëkkoon maa ko muy 92, mu di Cheikh Ahmad Tidiane laa jaaxal nag. Ñu cëroo ko muy 40 bismi sa mim nga lu siin nga 300 la, mim nga kaa muy 340. Yaa xutbu yaa xawsu yaa mawla yaa wazaru yaa muntaha amali bila yaa xamaru, xamaru 240 la, 340 la nga roof ko ci.
Xamaru Mooy Cheikh Tidiane.
Cheikh taxaw ca simu ja.
Wallaay simujo wallaay.
Waaw, xam loo sunu werd yi looy tàmbali bismillahi rahmaan fatiha benn 300 la wér.
Waaw. Waaw.
Waaw, bopp fatiha jëlal bopp ba mi na jëndate war naa si siin la jeexee, siin 300 la, boo ko boole alif 301 la, muy us, muy fondement bi.
Mooy ihdina.
Waaw, mooy ihdina, mooy siraat, us rek.
Mooy assiraata, mooy assiraata, us waaw.
Moo tax ñuy wax bis ak yeneen yëpp foofu rek la ñuy roof di rocc.
Bis aat ñoom Daawuda.
Waaw, ñi moom ñuy wax ay bis ak yi ci des ñoom foofu la ñuy rocc rek. Billahi wal kitaabi, gis nga dafa am loo xam ne man aada an shay, man jëhle an shay'in aadaaw. Moo doon nag nee na xam nga lu ma leen di dénk, aarul mu'tarida yaa ixwati uzunan summan wa iyyakum durul iltifaati. Moo do waxul ñu tontu, nee na ki tooñ nañ ko abal nopp te woon ko ginnaaw. Aarul mu'tarida kiy diingat, yaa ixwati yéen ñi samay taalibu, uzunan summan ay nopp yu tëx, wa iyyakum maa ngi leen di wattandikuloo durul iltifaati, parce que boo delloo gestoo rek ñàkk cër ca Yàlla. Corne moom corne oto bi ci kanam rek la ñuy corne, waaye bi ci ginnaaw kenn du ko corne. Oto boo gis ñu koy corne ca kanam la ne, ah, waaye oto bi ci ginnaaw kenn du ko corne mukk. Moo doon nag ne leen bu leen wuyu.
Dégg naa ko talul bàyyi leen ma, doo tala wax bàyyi leen ko.
Waaw, ku talul bàyyi leen ma. Moo tax ñaar bu ñuy xeex nga dégg ku naan bu ma la bàyyee di nga ma bàyyi, kooko mooy ki ñu mën ba pare te mu jekku. Dañ koo mën waaye moo jekku nag, moo naan bu ma la bàyyee di ma bàyyi. Boo déggee bàyyi ma bàyyi naa la nag, ka mënoon lañ jekku. Waaw, bàyyi naa la bàyyi ma, moom mi mënoon lañ mujj a jekku. Waaye bu ma la bàyyee di ma bàyyi, moom dañ koo mën ba pare te mu jekku. Waaye kon kay gestu amatul nag. Su ko defee nag.
Xoola li duuf lépp xajandoowut ci cin li. Minuit lañ daan pare, li ci des taaliq yi la. Yàlla nañ Yàlla may déwén fekke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.